Xam nga li gën a metti si mbir mi mooy dëgg la ñoo ngi galéré, waaye li gën a metti mooy dañoo dem ba mel ni dafa normal ñu nekk si galère di dund jafe-jafe. Boo demee si quartier yi, ku nekk yaa ngi jéem a ñafe di taqale ay job yu sew, jàppal bàyyil, ku nekk di jéem a ut looy am, ñuy dund dund bis bu ne loo am jël di taqale daal. Mais boo jëlaatee recul nga seetluwaat, dafay mel ni dara changé wul depuis ay ati at. Suñu baay yi, suñu mag yi, booboog léegi dafa mel ni mbir yi dafa tagga tembe, amul benn évolution ci suñu life, amul benn évolution ci suñu dundin. Léegi nag tey ñu fas yéene laajte lan moo waral loolu, à qui la faute? Ndax mbir moo gis am na responsable. Ndax faute bi gouvernement yi la? Ndax faute bi Occident la? Ndax faute bi colonisation la wala esclavage? Wala faute bi néocolonialisme bu bees bi la? Wala faute bi ñun la, suñu faute la? Tey dañuy waxtaan jéem a comprendre quoi, parce que boo comprendre mbir mën nga xool noo koy rectifier, récupérer pouvoir, jéem a xool naka ngay améliorer situation. Esclavage def na ay dégâts yu bari, cassé na ay peuple. Colonisation bi aussi yàq na lu bari, changé na suñu économie, changé suñuy langue, changé suñu mentalité. Ñu jàngal ñu ñu douter. Léegi nit ñi amatuñu confiance bu bari ci ñoom, nit ñi dañuy douter de même, dañuy sikki sàkk ci lu bari, manqué confiance ci ñun. Jàngal ñu ñuy admirer l'extérieur, ndax suñu lépp extérieur lay jóge. Ndax ñun dem nañ ba am mentalité que lu jóge à l'extérieur moo gën li nekk fii ci suñu dëkk yi. Même après indépendance yi, dëkk yu bare dañoo continuer mel ni ñu amul indépendance ba tey, ndax ba léegi ñu ngi dépendance ci xaalis, dépendance ci matière première, dépendance ci décision économique yi ñuy jël, dépendant ba léegi ci importation. Daanaka li ñuy jëfandikoo yëpp lañ koy importer. Donc oui, suñu système yi, système bi daf ñuy freiner, système bi daf ñuy tere avancer. Dëgg la, histoire mën na expliquer suñu jafe-jafe yi ñuy dund, ndax am na ci responsabilité bu rëy. Mais lenn da nga ko war a xam mooy histoire du ñëw tey changer la sa situation. Histoire du ñëw tey lijjantil la sa problème. Loolu yaa ko war a mën a defal sa bopp. Ñaareel bi mooy waaw, suñu gouvernement yi am nañ ci aussi responsabilité bu rëy, ndax ab réew mënul développé wu par magie. Xam nga, doo jékki-jékki rek développement jóge ci air bi ñëw wàcc ci réew, mënul nekk. Il faut que ñu tabax, il faut que ñu tabax ay école, il faut que mu am ay formation yu utile yu amal nit ñi njëriñ, il faut que mu am système de santé bu correct, am ay tali, am électricité, am justice, am sécurité, am ay règles yu claires pour nit ñi mën a liggéey, pour nit ñi mën a entreprendre. Mbir yooyu bu dajewul wala bu doxul ni mu war a doxee, peuple bi dafay souffrir, ndax peuple bi moo koy yëg, moom moo koy war a jëfandikoo. Donc bu fekkee li fi am mooy ay corruption, am lu ñuy wax ay favoritisme, mooy yaama neex, wala ay dige yoo xamante ni dige élection la wala yu demee noonu, dig yoo xamante ni leer na la ñu doo ko tenir, am une mauvaise gestion, ah, am ay projets yoo xamante ni si tur bi la yem, ndax dañ koy abandonné. Su boobaa jeunesse bi ñooy payer le prix, ndax ñoom ñooy war a xëy duñu am lu ñu xëy, war a am lu ñu def duñu am lu ñu def. Mais foofu dafa am piège bu fa nekk. Piège bi mooy nga ne c'est eux, nga ne ñoom la, man mënuma dara. Parce que même bu fekkee gouvernement yi baaxuñu, ñi ñu jiite baaxuñu, mais yow boo yàqalee sa bopp, kan moo lay defaral? Même bu fekkee ni système bi dafa injuste, yow boo construirewul dara, da ngay dee ci pauvreté, da ngay dee ak métitlu, da ngay dee ci injustice. Mais après, au bout du compte, yow yaay siy perte. Léegi nag ñu wax ci beneen point boo xamante ni point bu am solo la. Waaw, ñun aussi am nañ ci responsabilité. Du caaga ne ni xamuñu dara wala tekkiwuñu dara, mais am nañ ci responsabilité. Te du caaga ne ni mérité wuñu am dara, du caaga ne ni mérité wuñu lu baax, mais parce que dañoo am ay habitudes yoo xamante ni daf ñuy rey ndànk-ndànk te duñ ko yëg, daf ñuy yàqal. Dinaa la ci wax yenn. Par exemple, dañuy normaliser désordre, dañuy improviser, duñu planifier, dañuy commencer ba ci yàgg abandonné. Yenn saa yi dañuy bari caaxaan, maanaam distraction, fu ñu toll dañuy distrait. Jeunes yu bare, temps bi ñuy passé ci scroller ci seen téléphone yi moo ëpp fopp temps bi ñuy passé ci gëstu dara, ci jàng dara, yokk seen xam. Dañoo normaliser li ñuy wax jalousie, mooy xeetu soxor bu sew. Bu keneen commencé avancer rek, ñu commencé xajamal, xëpp ci kaani, wax lu bon. Ñenn ñi naan kii waaye kan la jàppee boppam, façon wax yu sew yooyu, kan la foog boppam, kii dafa lii, dafa laa, commencé sikkal. Loolu suñu jikko la. Dëgg la, bëgg nañ gis ñeneen ñi réussir, mais bëgguñu ku ñu raw, te loolu baaxul. Beneen bi mooy dañoo normaliser aussi ay excuses, waaye aw ma chance, Wala réew bi la, wala c'est la famille quoi, situation famille bi la, wala relation yi demee nii. Dëgg la, parfois c'est vrai, loolu mën na nekk dëgg, mais bu fekkee loolu ngay répéter saa su ne, yaa ngi condamné sa bopp, ndax yaa ngi tëj sa bopp si buntu boo dul génn. Beneen bi mooy dañoo normaliser li ñuy wax kët ne jonn, mooy teew mu teew. Dañoo bëgg lu gaaw, bëgg am xaalis léegi léegi, mbir yi sotti léegi léegi, dañoo bëgg réussir léegi léegi, ah, dañoo bëgg résultat yi gaaw ñëw léegi léegi. Moo tax su mettee rek ñu daw. Te léegi loolu dafay créer benn mentalité de survie. Da ngay dund au jour le jour, loo am rek dépenser ko, doo construire lu sori, doo capitaliser. Léegi mu poser la benn question bu simple. Imagineel dëkk bi suba ñu xëy lépp parfait, lépp sotti, maanaam lépp développé ba nga xamante ni instant yi ku andi dara mu dem. Est-ce que yow pare nga? Est-ce que yow am nga compétence bu rare? Est-ce que yow am nga discipline? Est-ce que yow am nga vision? Est-ce que yow am nga mentalité de bâtisseur? Ndax problème bi dëgg mooy loolu. Ñu bare ñu ngi xaar ay changement, ñu ngi xaar miracle, mais ñoom seen jëmmu bopp pare wuñu, ñoom seen jëmmu bopp changé wuñu, ñoom seen jëmmu bopp amaguñu niveau bu mën a tax bés bu affaire yi sotti ñoom ñu mën a ñu pare pour ànd ak mbir yi, ànd ak mbir yi baax, ànd ak mbir yi affaire yi sotti. Donc bu ñu nee à qui la faute, donc bu ñu nee kan moo ñu yóbbee lii, kan moo ñu yóbbee situation yi ñu nekkee, dañuy wax responsabilité partagée. Faute bi ñun ñëpp a ko bokk. Ndax dëgg la, histoire créé na ay blessures, système bi créé ay blocage, politique yi ñëpp créé ay retard, politique yi créé ay retard, mais ñun suñuy comportement aussi yenn saa yi dafay aggraver les choses. Suñu comportement yombalul affaire yi. Mais foofu question bi gën a am solo nekkul kan moo waral lii, kan moo ñu yóbbee lii. Question bi gën a am solo mooy kan mooy jël responsabilité am fi mu toll nii, kan moo pare pour jël responsabilité am. Ndax responsabilité nekkul toog di blâmer naan kii la wala kii la wala kee. Responsabilité mooy nga ne ok, lii moo fi ne, lii mooy dëgg, léegi man lan laay def? Te loolu mooy doxalinu kilifa, loolu mooy doxalinu nit ku mat, loolu mooy mentalité constructeur, mooy mentalité ku bëgg a teg dara, ku bëgg a taxawal dara. Dama lay jox benn plan bu simple, mais du plan bu magique, mais plan la boo xam ne lu réel la, lu mën a nekk la. Li jiitu, choisiral benn compétence boo xamante ni day fay. Bu mu nekk rêve bu flou, lu leerul, fexeel mu leer ci sa xel, mu nekk compétence bu concrète, lu mën a ne. Exemple, na nekk réparation électricité, mu nekk solaire, mécanique, menuiserie, aluminium, mu nekk cuisine, restauration, coiffure am na, esthétique am na ñu si nekk ay vrai professionnel, wala commerce bu ñu structuré, bien structuré mu leer, wala montage vidéo, wala design, community management, mu nekk code, site web, langue. Tànn si benn, tànn si benn rek, nga góorgóorlu si, nga sérieux si. Étape 2, nga am sa discipline quotidienne, même bu dee benn benn, même bu dee une heure par jour, mais na nekk bis bu ne. Ndaxte talent bu àndul ak discipline, loolu cinéma la, lu amul njëriñ la. Talent kese doyul. Beneen bi mooy ñi la wër, nga fexe ba ñi la wër mu doon lu set quoi, nit ñu baax, nit ñu bëgg lu baax. Ndax mënuloo tekki dara dëgg ba fekk ñi la wër bëgguñu nga avancer, fekk ñi la wër dañ lay ñaawal booy jéem a liggéey, dañ lay ñaawal di la reetaan booy jàng école, dañ lay ñaawal di la reetaan booy teg projet. Fekk ñoom dañoo bëgg lu yomb, si lu yomb la ñuy xëy, si lu yomb la ñuy wàcc. Yàgg yàgg da ngay mujjee mel ni ñoom. Tu n'es pas obligé nag nga ñaawal sa diggante, yàq sa diggante ak ñoom, mais da nga war a choisir environnement bi ngay nekk, bi ngay dundee. Da nga war a choisir milieu bi ngay nekk. Beneen bi mooy si wàllum xaalis. Xaalis outil la, xaalis du pour fête, xaalis du pour caaxaan. Boo amee tuuti, fexeel am loo économiser, am loo teg de côté, nga am loo si investir, nga éviter dépense yu inutile, nga éviter dépense pour gis leen ma. Ndax pauvreté kenn du ko xeexee ak rëy ak orgueil ak gis leen ma. Da nga koy combattre ak stratégie ak xel. Mooy wàllu wér-gu-yaram ak wàllum xel. Ndax bu fekkee sa yaram dafa faible, da nga wéradi, sa life bu wéradi, dund bu wéradi ngay am. Mooy lii di sport, sommeil mooy nelaw, ak bañ a caaxaan caaxaan gu bare, excès mooy excès si lépp daal, excès baaxul si dara, ay lu mel ni ay tox, ay naan, ay drogue yu sew yi, wala ay carte, wala yooyu yëpp.
Parce que jeunes yu bari tey, li leen yóbbee situation bi ñu nekk, loolu si la bokk. Mu ñu mujjee sonn, ñu mujjee tas mentalement, ils sont perdus ndax excès bi ñuy demee si mbir yu bare. Beneen bi mooy li ñuy wax civisme. Da nga war a intéressé wu aussi si sa réew, si luy doxal sa réew. Nekkul toog di wax politique rek, ok, mais da nga war a comprendre sa commune naka lay doxee, naka lay jëmee kanam, nag comment ça marche, nga comprendre projet yi naka lañ koy financer, comprendre naka nga mën a bokk si ñuy exiger ay compte, laaj ay compte, mooy ñu wax la, ñu expliquer naka la mbiri di doxee pour mu mën a tegu si yoon. Parce que bu amul ñuy bàyyiloo nit ñi xel, ñenn ñi dañuy def lu leen neex. Nga comprendre aussi naka la ñuy voter ak xel, comprendre aussi naka la ñuy organiser association, naka la ñuy organiser ay collectif. Parce que gis nga wàllum réew mi, communes yi, si wàllum dëkk bi, wàllum quartier yi, ñi baax am xel bu ñu abandonné, ñen ñoo fay nekk? Ñi fay nekk mooy ñi tekkiwul dara ñi. Moo tax donc dañoo war a investir aussi suñu quartier yi, war a investir aussi suñu communes yi, bokk si li koy doxal, bokk si ñi koy doxal, intéressé wu si, ndax as tuut li fay baax, li fay dox, ñun ñu bokk si ñi koy doxal. Léegi pour jeexal, ñu wax ni dëgg la, dëgg la, ay photo ngi fi, responsable yi ñu ngi fi ba tey, ñeen ñi continuer di def naka su dul noonu, am na ay injustice, am na ay blocage système bi. Mais yow bu fekkee sa temps yëpp da nga koy passé di pointer du doigt, di joxoñ naan kii la wala kee la wala kii la, sa life dina jàll, bis yi day jàll, at yi day jàll, da ngay jékki-jékki am 40 ans, jékki-jékki am 50 ans, nga naan waaw, temps bi moo gaaw, jékki-jékki nekk adulte, nekk kilifa. Mais lan ngay wax après? Essayé naa lépp, lu nekk essayé naa ko mais jàllul. Alors que non, essayé woo lépp. Li nga gënoon def mooy da nga dund sans discipline, dund sans plan, dund sans patience, dund sans constance. Tey ma proposé la benn deal bu clair, deal bu simple. Bàyyil nekk di lijjanti ku def lii, ku def lee, bu fi nekk di chercher ay coupable, ok. Commencé yow ut solution pour yow nga libérer aussi système bi, nga bañ a dépendre si ñoom lu bon li ñuy def. Yow nga ut sa liberté bopp, fexe nooy libéré woo. Même bu fekkee dëkk bi dafa metti, am na ñu siy génn, fexeel bokk si ñooñ di si génn. Même bu fekkee système bi doxul, yow mën nga si génn, ndax yow yaay créer sa propre opportunité. Bul xaar ku la créer opportunité, ndax Afrique du changer mukk, Sénégal du changer mukk ak ay jooytu ak ay kii la, kii la, kii la. Lii mën a changer suñu réew yi mooy ñu am génération boo xamante ni day jugal boppam, di former wu, di organiser wu, di tabax dara, di teg ay projet. Boo mënee partager vidéo bi ak koo xamante ni dina ko soxla, jeune boo xamante ni dina ko encourager pour ñu ànd ñun ñëpp jóg def lu leer. Man lii mooy sama wàll xalaat loo xamante ni tey bu ma ko àndee dinañu jëriñ, jëriñ ñu, jëriñ suñuy ndaw. Te loolu kese moo ñu mën a sauver, amul leneen lu ñu mën a sauver. Du kenn kenn ku ñu mën a koo xamante ni mooy jóg pour sauver ñu. Ñun ñoo mën a jóg lijjanti suñu bopp. Mais balaa loolu mën a am, foog ñu jox suñu bopp les moyens, bàyyi caaxaan, bàyyi perte temps, te xam ne lu ñu defal suñu bopp du kenn kuy ñëw di ñu ko defal. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.